Fi nga xam ni foofu la ñuy mujjee, ñu ngi nuyu bu baax waa Feeling Dakar, Cuun ak sama rakk ji Bamba, maa ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax a baax. Événement boo xam ni société la, xew-xew société bu am ci Sénégal itam. Benn jigéen bu am courage lool, am fit te ñime, ab aawo la nee nañu. Doomu ñaareel bi la jël sànni ko ci teen, camouflé di wërandoo comme ñépp. Muy fait divers bu doy waar boo xam ni suñu nattangoo yi nekk ci Sans Limite def nañu ci benn gëstu bu am solo ngir plus ci ay leeral pour gën a comprendre histoire bi nan la demee ak ñoom Ngoné Saliou Diop waa Sans Limite. Maa ngi leen di nuyu bu baax, ñu seetaan vidéo bi dellu si waat.
Waaw, may mi ngi ko doon évoqué léegi. Ma nga xewee ca République bu Yëmbal. Xam naa bu ñu paree moomoo dana am ay kaddu yoo xam ne dina ko ci sànni.
Bien sûr.
6 fan ci weeru octobre la commissaire d'arrondissement bu Yëmbal jot ab plainte muy Dia mi nga xam nag dafa déclaré ne doomam boobee nga xam ne dafa toll ci 14e, ci 14 mois.
Ouais.
14 mois dong la am. Dañu ko enlevé te première femme am moom moo def loole, te première femme boobu mënuñ tuddee ki nga xam ne moom mooy gone googule. Donc bu ñu sukkandikoo ci mise en cause bi, ci dafa demoon visite de courtoisie ginnaaw itam ab julli, ñu gis ne kër googee dafa wéetoon, kenn nekk fa woon. Mu daal di trouver prétexte ne dafay dem jëndi bonbon, ci la jël nag gone googee. Ñu ne nag boobaak léegi ñu koy seet, ku ci nekk seet nañu ko, mais mujjewuñu ko woon gis. Loolu moo taxoon ñu daal di déposer plainte ci commissariat bu Yëmbal boobee en compagnie de sa première femme. Moom tamit ci la defee plainte boobee. Ñu wax ne nag présence su jabar ji ak doom ji foofee ca Kébémer, muy cousine am boobu di Binta, ci grande surprise am mu daal di gis ne première femme bi daf ko gisul depuis le 6 octobre foofee ca plage bu Malika te joxewul explication. Mi ngi juddu 1988, nekk ab commerçante. Moom itam bi ñu ko laajee daal la mu wax ci takk der yi, moom mooy marché dimanche la demoon pour jëndi ay yére laata muy dem foofee ca plage bu Malika. Foofu tamit dafa ne dafa tëdd ci suuf ak ki nga xam ne moom mooy turandoom. Après ñu daal di nelaw ndax mbeex mi nga xam ne moom moo leen daal di dal. Ay recherche yu bari nag yoo xam ne def nañ ko tax na gisuñu ko benn yoon. Ci noonee nag la ñu ubbiwee ab enquête. Gendarmerie brigade territoriale bu Tivaouane Peulh informé enquêteurs yi, ñu informé leen que ne benn corps sans vie fekk nañ ko ci ab teen. Ba ñu ko identifié tamit ñu gis ne sapeur pompier ñëw na amal li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Ñu daal di koy déporter sur les lieux, repêcher les restes mortels de l'enfant muy sexe féminin, muy xale boobee nga xam ne moom mooy turandoowam. Bi ñu recoupé nag information yi, ci la ñu ko gis ne moom moomee xale bi moom la ñu dugaloon ci biir teen boobule. Donc ñu daal di koy def benn réquisition adressée au chef de service hôpital Idrissa Pouye mi nga xam ne moom moo nekk ex CTO ngir xool ci yan anam la daal di gaañoo.
Ouais.
Waaye ñu wax ne nag ubbi na ci ab enquête te moom lañ ci joxoñ baaraamu tuuma.
Dëkk bi jaxasoo na, dëkk bi metti na, mais bon, ndegam lu am la, nañ ñaan Yàlla rek leeral mbir mi, moo ko def defu ko. Mais c'est très louche selon moi, parce que tamit nit ki nga xamante ni xale bu ndaw la, 14 mois, mënul demal fenn boppam, nga daal di koy yëkkati génn dem ak moom après sous prétexte que dañoo tëddoon di nelaw, xaw ma
Wetu géej ga nee na mbeex mi jàppale ñu nelaw.
ñu nelaw, mu yeewu gisul xale bi. Loolu fu ma 14 mois quoi, un an 2 mois, xanaa nag xale bi warul mën a déplacé wu jóge ci wetu géej dem ba ci teen.
Te moom lañu ko tuddee.
Non si man looloo ma gën a touché ah. Vraiment nit ki nga xam ne jël na jur na doomam tuddee la ko, qu'importe quoi, comme li moom moo wax, parce que man gëwuma ni ces problèmes de xawma bokku jëkkër ay fiirange, sincèrement xale yi war nañ ci empathir. Et malheureusement au Sénégal mbir la boo xamante ni dafay am, maanaam ñaari nit ay wujje, mais doom yi ñoo ciy souffrir, parce que ku jéem a porter atteinte à la maman wala ba première dame wala deuxième dame, amoo ci moom dara, da ngay jéem a attaquer les fils. Or que dama jàpp ni waroon nañ leen génnee ci loolu carrément, comme ni ko Thione Seck woye woon ci woyam ba rek, doomu bàyyi bu lekk bàyyi ma, ndax li ñu bokk moo ëpp lu ne. Donc déjà dañu koy massawu di ko mettitlu, mais aussi on espère quand même que la justice dina daal di def liggéeyam, parce que nag kaala boo xamante ni c'est délicat, c'est très délicat.
Mais nit bu sañee dem ba def loolu, est-ce que kooku nit kooku waruñu ko, je sais pas, xoolaat nit ñi ba xam normal nañ ñu wala.
Non, psychologiquement ça va pas. Non, non.
Lu nit def ngeen andi ay état loolu man mënuma ko gëm.
Non, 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 man dama gëm ne nit bu normal warul mën a def loolu.
Nit bu normal la moo tax moom jël boppam dugal boppam ci teen bi, mu préféré jël xale bi dugal ko ci teen bi.
Ngoné, sa micro bi.
Dama ne bu ñu defee genre yu mel nii ñu andi ay état de démence tem ay mbokkam sax dem utal ko ay kayitu dof.
Non, man waxuma waxu.
Non non, xaaral, Yow psychologiquement da ngay wax ne est-ce qu'elle va bien? Ku mën a jël xale.
Waaw. Waaw, xale.
Sa doomu wujj sax ba pare mu nekk xale boo xam 14 mois am, mënul wax, mënul dox, nga jël ko dugal ko ci teen.
Nga koy xool nii.
Dañuy war a suñu defee yooyu ñu justice def liggéeyam.
Bien sûr.
Da ngay def loolu parfois say mbokk naan ay raba ko jàpp ak ay dafa uti kayitu dof.
Non.
Yow mi dof kañ yow jël sa bopp nga dugal ko ci teen bi. Mais yow yëpp yow da ngaa préféré yow nga dund jël xale bi dugal ko ci teen bi. Na justice def liggéeyam rek.
Sérieusement.
Oui.
Voilà, mu ngi noonee, lu doy waar la. Suñu nattangooy plateau Sans Limite tey ñu waxtaanee ko, muy benn fait divers bu am fii ci Sénégal. Enquête bi nag exigul pour révéler, jeexal dëggantaan ci li nga xam ni mooy kii def jëf ju bon joo jële di ab liir bu am at ak 2 weer ñu sànni ko ci ab teen. Nañ ci dellu sax ci ni mu gën a yaatoo ci lépp loo xam ne ay xibaar la. Kon jàngat nañu lu jëm ci wàllu Macky Sall ak itam coalition ba mu bokk doon yóbbu ca yoon candidature Ousmane Sonko. Njàngatum Serigne Saliou Gueye mi ngi jàngatal en même temps coalition bu bi nga xam ne moo tudd Sàmm Sa Kàddu. Ni ki itam àndoon nañu ak kii di Pape Moussa Sow ci texte ak ni muy tëddee ci Sénégal ak ñu ciy potox ndoolu ngir def lu leen neex, mel ni nguuru Macky Sall. Cheikh Omar Talla ci Adama Gaye mi accusé Abbas Fall ni dafa am commission ci xaalisu ASER bi lu toll ci 5 milliards ba tax mu kalaame ko. Madiambal Diagne mi tukki danaan dem naa, maa ngi ñëw ci élection yi, boole ci tuumal waa King Fahd Palace ak Diomaye Faye ñi dafa leen a amee lu ëpp 400 millions ci franc CFA ci tëdd gëm fa tëddoon rek te bañ leen koo fay. Loola nag daa garaaw ndax directeur hôtel ba weddi na ko, waaye Madiambal ngay persister, nee na buñ ko weddee mu génne facture ya.